Makan Meng, le digne fils de Gaston Mbengue, moo ànd ak structure Gaston Production. Le 23 février ci Arène nationale, Modou Anta bu Thiès moo fa war a jàkkaarloo ak Prince, le nouveau phénomène de l'arène. Combat boobu rek njarndéem. Gaston Production ne combat boobu la ñuy jël def ko drapeau Serigne Modou Niang, borom Mouniang Production, mi nga xam ne yàgg naa teewal lamb fu ne. Ci bésu le 23 février, mbokk yi nag, bu leen fàtte, mooy deuxième journée CLAF Gaston Production. Poule A bi, Petit Niang moo fay jàkkaarloo ak ñàkk jariñ. Bébé Guy gi jàkkaarloo fa ak Tmax. Ci poule B ba, Eumeu Junior dina fa jàkkaarloo ak Bébé Talla. Sey Jàmbaar jàkkaarloo fa ak Garo Gar. Cey claf bi dina doy waar de. Waaye mbokk yi, ci bésu le 23 février, Petit Baye Fall dina fa jàkkaarloo ak Oligans. Lo Karim jàkkaarloo fa ak Fils de Kati. Ramdan dina fa jàkkaarloo ak Confiance. Calki jàkkaarloo fa ak Doki. Papa Ndiago jàkkaarloo fa ak 55. Waaye mbokk yi, ci bés boobu, Makan Mbeng nee na sama sponsor leader du kenn ku dul 1xBet, les Ali Chocolat Dilia, Huile Kadi, Boisson Énergie King Café, Dibiteri Uba, restaurant Le Calo. Entrée supporter, Makan ne 3000 francs. Annexe loge mu ne 10 000 francs. Loge officielle 30 000 francs. Mbokk yi, lamb ji nag en direct ngeen koy seetaan fii ci Sénégal sur la télévision nationale, la RTS 1. Pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, seen affiche.com dong ngeen ko mën a seetaan live pay per view. Kon rendez-vous baa ngi noonu le 23 février ci Arène nationale. Modou Anta bu Thiès, Prince le phénomène de l'arène. Ñu ànd ci nag, mbokk yi, ak Gaston Production.
Ay coow li commencé, mais nag man li ma jaaxal, yéen ñaar ñëpp mbuus yi bu la ngeen yor de. Mystique bi commencé na. Eh astafurlah, kii mbuus bu rouge la yor, kii mbuus bu rouge la yor, yow nga yor mbuus bu bula. Booy siin, booy siin, la ma waxan booy Pikine bi rek laa lay wax.
Mu ànd ak ki teg bëriwul. Waaw,
Reer ree wala reer jooy wala bañ a reer ba pare jooy.
dañ force.
Fana ci Franc ngay teg ñaata?
500 000.
Ah, booy siin mbër.
500 000 bàyyi nii mu daan kay. Bu amee keneen ku yor 1 million tamit mun na ñëw ñu teg ko de.
Ah non, loolu day ëpp ci man lool lool.
Bari waaw,
Bu amee keneen ku yor 1 million
waaw, ñëw ñu teg ko.
bii 500 000 la.
Bi 1 million loolu laa wax nii, bu amee keneen ku ñëw mu ñëw teg ko mu ñëw.
Mais booy siin, avant lool sax, yow du yow duggaguma ci carte gi. Yow kañ nga gëj a bëre, yow ak R5 wala?
Non, bëri naa fa ma Saawaalo.
Ah, saa waalo mooy bi Ouzin tëggoon la wala?
Waaw, Jean, waaw, grand combat.
Waaw, saa waalo bi ànd ak ñoom kii Moustique.
Waaw. Waaw, da gars yi ñu bëri mu doon tamit ñu bàyyi daw bi.
Ok.
Bara Ndiaye dégg naa barki 2 mois ay Ndiaye ngi jox ñu avance, jox ñu avance, dañoo ñu bëre. Mbëri fi amul combat bëri nañ, mais ay tapet lañ.
Fàttalil gars yi fi nga jaar, ñi nga daan ay Baaba Maal ak ay saa waalo ay R5.
Waaw,
Waxal gars yi ñi nga daan ak ñi la daan.
ay Ceg Junior, Lac de Guiers Junior, xam nga.
Ceg junior, waaw.
Door gin wër mu daanu. Maa ngi ci 12 combats, 11 victoires, benn défaite.
Gin wër mu yàgg ma.
Benn défaite la am, benn défaite.
Benn defet, c'est sûr que, c'est sûr que.
Benn défaite la am. Nañu ñu bëre. Nañ bëri ñu bëre.
Ku la daan arène nationale wala Iba Mar?
Musique.
Moustique.
Nañu ñu bëre.
Moustique, waaw, Moustique moo la daan arène nationale.
Waaw, na gaa ñëw ñu bëre, dañu war a ñëw ñu bëre mu daan.
Nga daan booyam.
Man damaa bokk ci làmb.
Ah, c'est normal. Baaba Maal day bëri nga Baaba Maal.
Benn voyage laa ko def Iba Mar, xam nga nañoo ñu bëre ba mal ci ay seconde laa ko daan, ci ay seconde.
Baaba Maal Modou Baye Fall la ko tëggoon.
Non.
Waaw, wala Baaba Maal.
Modou déedéet. Ba mal ba mal ba mal ba mal.
Kan moo bëri grand combat bi?
Maa bëre grand combat bi. Kii moo ko tëggoon.
Yaa Baaba Maal? Non, Modou Baye Fall tëgg ko kon.
Kii moo ko tëggoon, kii tëgg lit simple bi waaye.
Jax.
Jax.
Waaw, Jax production, wax nga dëgg.
Jax moo ko tëggoon, Jax moo ko tëggoon.
Parce que grand combat daa am ku doon bëri grand combat mu yàqu. Ngeen bëri grand combat bi.
Waaw, Jax moo ko tëggoon.
Yaa ngi nii ci xel comme automobile.
Waaw, xel ko mu Baye Fall jàmbaar dëgg la.
Waaw, Modou Baye Fall fii la sa combat taxewoon ak R5.
Ma R5.
Tey nga ñëwaat fi toog yor 500 000.
Waaw, ma daan ko ci ay seconde. Waaw. Waaw,
Mais duñ wax a gudd ci 500 000 yi nga yor, parce que man yow yaa ma woo. Booy bee moom, yow moom yor naa sa numéro.
dama doon nelaw de, dama gis TikTok bi rek. Xool sama kanam, dama doon nelaw. Billaay, sama benn copain moom woo na ma booy dugal, am na benn waa bu teg 500 000. Na keneen ñëw teg 1 million yaa ngi nii kay.
Waaw, dëgg la de. Boobu maa ngi arène nationale. Yow 500 000 nga yor, teel teel 1 million yi normal.
Waaw, 1 million yaa ngi nii, 1 million mi ngi nii.
Boole ci 500 000 yi. Téye ko normal.
500 000 yaa ngi nii, 1 million yaa ngi nii.
Téye ko normal, non, téye ko normal. Ok, léegi dañuy bàyyi carte gi, ñu ñëw techniquement ci combat, parce que mbër nga, bul fi wax nag ay affaires yi far.
Waaw. Waaw.
Combat Ama Baldé ak Franc, nan nga ko gisee?
Waaw.
Parce que combat Modou Lo Franc, combat Modou Lo ak Ama, am na loo ci waxoon.
Waaw. Waaw.
Technicien nga quoi, bu dul dara.
Waaw. Waaw.
Nan nga gisee combat bi sérieusement?
Waaw, combat dama si gis instant bi moom ñaari mbër yëpp pare nañ. Mais Franc dafa di xale nekk si yoon, am doole, mën a bëre.
Ah, far nga bu yàgg.
Yaa ngi may dégg rek. Non, du cadre, teguma ko ci cadre far.
Ah, mais ah ay yeggaleel, yeggaleel.
Loo tax nee naa la ñaari mbër yëpp a pare, ñaari mbër yëpp ne ci état. Mais kii dafa ne ci yoon, moo dàq bëre.
Kan?
Qualité yu bëri yi ne ci Ama Franc dàq bëre.
Kan moo dàq bëre?
Modou Anta qualité yi bëri yi nekk ci Franc nekkul ci Ama.
Ah booy siin, est-ce que du far?
Léegi-léegi am tey suba ma xëyee laay seetaan combat Ama, laay seetaan combat Franc yi.
Waaw.
Mais Franc benn action mën na def trois clés.
Est-ce que ñam ko doon def ak kii mu ko sekkal benn la? Loolu day question bi.
Modou Anta suba soreetul.
Waaw. Waaw, soreetul de.
Lu ñu doon wax ay mois mois mois.
Waaw.
Suba ci des incha allah. Suba fexeel ba bu mu la wooyee na la sama 1 million rek.
Man kay kaay ma wax la nag, am na benn booy wax chaque jour ma koy wax. Kaaw ba la nekkoon, daa masa teg xaalis ci man ci benn combat. Du ma wax combat parce que ma waxee combat gars yi nañ xam.
Ah ah.
Mu ne ma ci diw laa teg. May wër ku ma tegal di wër ku ma tegal ba combat ba jeex. Ñu daan ci kim tegoon amul. Pour moom perte na xaalisam, moo woo ko ne ko sa xaalis a ngi nii nag. Parce que wër naa ba sonn aw ma ku ma tegal.
Am na benn boy bu ñu naan benn boy bu nekk ci Alburax.
Ku daan ku nekk jot sa xaalis. Kan la MK ki yor TikTok bi?
Non, boy bi tegoon na ci combat xaw ma kan ñu daan ko combat. Est-ce que teguloon ci combat kii Diop 2 ki mu doon bëreel? Nañ fa turu Alburax la nekk.
Booy bi Alburax la ne wala fu mu ne?
Nañ fa turu boy bi. Fan yi yëpp moo doon sonal. 3 millions, 3 millions.
Ah, ab sëriñ
Nañ dem si Modou Anta. Woo naa Modou Anta, Modou Anta ngi ñëw, c'est-à-dire dugg na fii génne fii.
moo yow amul, maa ngi ñëw man moom ku ma woo ku nekk jot ma.
Xam nga man dama doon nelaw. Waa amul seede baaxul, laaj ma kii.
Kan kii?
Waaw, bañ ko woo di ko teg pression moo tax woowu ma ko pour laaj ko, mais fu mu saan teg moo naa ma tegal.
Waa kii mais sëñ bi li ma sëñ bi 500 000 500 000 teg nañ ko ci combat sëñ bi teg maa dee, teg maa dee ma am waaye man de du ma carte tey yii man ma ci dara. Sëñ bi xaalis booy sin 1 million 500 la yor. Billaay 1 million 500 la yor. Gis nga 1 million ngi ne 500 000 a ngi nii.
Mais ma yaa boo ñëwee naa fekk lépp loolu.
Sëñ bi doo ma li saxaaral mais siin ah
Modou Anta waaw léegi am incha allah te préparé ma sama 1 million.
waa kontel comme ni waa ji kontel ba mu mat sëkk. Booy bee daa kontel ba mu mat sëkk. Ku daan jot sa xaaj mais billahi yërëm naa leen.
100,
100 wóor na.
200.
200
Non, par 50 50 la. Waaw, 100.
par 50 50. 200. Waxal mu leer dinaa ko kontaat yow kay acca rek.
100 nekk noonu.
Waaw 200 waaw.
200, 300,
300 waaw.
400,
400 waaw.
500. Boo amee kuy dolli mu ñëw dolli 1 million yaa ngi nii.
Dimanche di nga ree wala nga jooy.
Dimanche dama lay invité ñu dem lekk yàpp incha allah.
Lii lan la? Lii lan la 1 million?
1 million la. Boo amee ku waar rek bu la neex ma bàyyi ko fi, bu la neex ma yóbbu ko.
Non man kay yóbbul, man kay wax dëgg yàlla du xaalis moom naa ci téye 500 000 500 000 muy 1 million. Du ma ci dolli benn 1 million.
Waaw, boo amee kuy teg 1 million woo ma.
Parce que benn moom na leen leer na yéen ñëpp xam ngeen ma, xam naa leen.
Waaw.
Xaalis bi fi ne nii gars yi dañ maa teg bët, ma leen di wax ne leen man yoruma dara, xaalis bi ci kër gi laa koy bàyyi.
Bàyyi woo ko ci kër gi de, yaa ngi ko bàyyi ci police ba mu nay leer.
Ba parce que sax wala ma dem ca police unité 15 ba commandant bi sama xarit la, ma jox ko ko.
Boo ne ci kër gi ba ci ba.
Wala waaw, kon baa ma dugal ci mbuus mi rek.
Waaw. Waaw, dugalaat ko ci mbuus bi.
Man soriwuma la.
Mais li ma jaaxal ñi ànd ak Franc mbuus bu bulo lañ yor, ñi ànd ak Ama mbuus bu rouge.
Man daal mbuusu bël laa yor man. Man moom mbuus sama mbuus laa xam.
Ah siin
Modou Anta waaw. Boo paree rek incha allah man pare naa.
100 000 nga teg.
Waaye yow. Oh waay ku ñëw indi lépp 100 000 ngay xam ne pare na.
Tegoon nga ci bële ba gaay duñ ko nangu, tegoon nga ci Moodu ak Ama.
Noo gis teg ci Modou Boy Niang.
Est-ce que non d'accord, mais dama ne est-ce que gars yi dañuy dabu ji, xam nga mbayaarkat yi duñu bàyyi, dañ koy topp di ko dab.
Waaw man sëñ maa Modou Anta maa la dàq mbayaar foofu.
Yaa leen
Ku dul mbayaar kat ñe moo teg lu toll nii.
waa léegi nag door mu daanu lay doon kat appi ardo wëlbit gang nangam nangam.
Yëkkati loxo rek loolu laa xam.
Waaw mbayaar gi daal leer na lu arbitre wax même bu leerut sax
Waaw. Kase amul vaar amul lii, arbitre yëkkati loxo rek.
arbitre kum ne yaa daan
Même bu yëkkatee loxo 19 heures 22 jokkee victoire ci géew bi rek, ki yëkkati loxoom ci géew bi rek, ci géew bi ku la jël xaalisam.
non ki mu yëkkati loxoom bu niilee ku ne jël xaalisam.
Waaw, jeex leer na nañ.
Leer na naañ. Kontaan naa ci yow sama xarit.
Jeex na tax ñoo fa.
Léegi mu neex yow booy Pikine bi léegi mu ne li gën a neex ci teg bi mooy booy Pikine a teg ak booy Parcelle.
Waaw, booy Pikine nañ ñëwaat rek, nañ ñëwaat.
Yaa ngi ak ñaata?
Liiru voilà, booy bi liiru tur liiru booy ba ma non liiru tur liiru. Non pas liiru sit leer mais léegi mi ngi Alburax dañuy fàttali turu booy bi.
Ah liiru la tudd.
Mais xam na la bu baax.
Sit lay am njool la wala?
Sit leer ab njool am na benn combat.
Est-ce que du Mansour?
Non booy man fàttali naa tur bi rek, maa ngi numéro am de.
Caméraman la wala kii?
Xam fa ne combat kii la gars yi am na benn groupe bu ñuy teg buñ ko biñ daanee mu ñàkk 1 million mu daanu. Combat kii.
Ak yow daal carte gi leer na, dimanche soreetul. Amul teggi nag, amul woote daw de, amul woote daw na leer nañ, amul tegg.
Man daal comme non amul teggi de, amul teggi, amul teggi, amul teggi.
Kon jeex na tàkk.
Waaw, baax na.